Ndeysaan dama mosoon a am ak Adama Fall plateau. Te li waral coow li sax mooy dañu tàmbali ci biir mbir mi mu am lu ñu wax. Ma ne ko man ceddo la, lu ma ceddo lan, man Fall laa sant nangam nag di ma won. Ma ne ko yow doo Faali Maajoor, doo Faali ca Yaasin, ndax man sama maam Fall la sant. Maam débat bi ci bitti la tàmbale, moo tax bi mu yeggee ba ci biir muy wax loo xam ne du dëgg. Mooy boobu ma ne ko da ngay kàcc. Ndeysaan sama jenn bàyyi jooj, bon ñoom la jublu sax, mais bu dul dara sama baay la, nde man ak moom wegante nañ. Ndeysaan mu ne ma bëggatuma ngay toog ak Adama Fall wala ngay wax yenn kii. Bon, mënoon naa ne dafa far ak APR wala nangam ak nangam, bokkuñu gis-gis, même li mu jàpp sax ci teewul, mais dama xam ne li ñu bokk man ak moom xoolatuma fi mu far wala faa, ndax damaa xam ne am na lu mu mën ci man loo xam ne bi may gone ba nëga ni ruse naa ko loolu. Moo tax dama mujj rek par respect pour moom ba tax ma bàyyi lu bari. Waaye gis nga yenn saa yi ñun moomuñ suñ bopp, pour nit ñi xam ne rek nit ku nekk dafa am loo am ci sa bopp, am lu say mbokk am ci yow. Dama déglu yaayi Abdou Nguer sànq démb, dama toog bi ma dégloo soxna soos ne yaayam la sànq rek, bi ma jàpp bi tey invité T3B, ma ne ko kii du ndayam. Moo ma ne ko ñun suñu yaay yi, rawatina bu jafe-jafe amee, du nii la ñuy waxee, mënul nekk. Man ak Moustapha Mbaye la ak moom mag koy wax. Moo tax sànq bi ma déggee, ngeen baal ma soj bi ma déggee ndayam wax kàddu yu rafet yi. Te gis nga nit, moo tax yenn saa yi nit ñi da nga leen di gis rek fu baax la ñuy bokk, mais génn am ay nit yu mën a def influence ci ñoom, mu jeexatal ci ñoom ak yooyu. Moo tax na nit ñi gën a yar njaboot gi, gën leen a tal, muy lu am solo. Waaye nag bàyyi jaan jaana koy mujje, moom daa ñëwoon ne mooy magi Adji Sarr, nit ñëpp naan frère d'Adji Sarr nangam naam, te du dëgg. Moo tax tey buñ demee ba mu am yaay yaama neex, warul bett kenn. Xam naa kàddu yi ndeyam wax day mat a déglu bu baax. Ndeke yaayam sax moo ko moom daa fonk Sonko far.
Yendoo yaa ngi si jàmm, alhamdulilah. Man de maire bi sax gisuma génnam bu baax. Xam nga ni kii du man de, man ki ne day war nga maa xam bu baax. Xawma kii xanaa ndax yaayam jum fortaatu la, ku ko foraatu naan maay yaayam ko mel ne moom të def ko yaay. Kii nag kii di tontu nag moom tooñ nanu, tooñ nanu te nag banañ koog Yàlla. Man ki ne moos xanaa Abdou Nger lañuy ger ba mu nekk ci télé yi internet yi mbal mbali, waaye man xam naa ki ma doon, xam naa fa ma bokk. Moom nag topp na ñoo xam ne xaalis lañ ko jëndee. Newoon naa ko man Abdou xaalis du ma jënd. Su ma ko masaane dangam laa bëgg, nee naa ko man xaalis du ma jënd de. Na nga xam ne man xaalis du ma jënd, xaj na yow la xaalis di jënd, ñu lay wax looloo wër te wax wala nga di ko def loo, waaye du man. Moo ne wax naa ko ci àddina, mënulu ma ko dara. Ku dëgër bopp nag, ah nopp bu dul dégg ndigal bopp ba barke du ca wat. Loo mën a wax rek fekk na man wax naa ba sonn ca Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba nëgë ni may wax. Mu ne dégg lànk ñàkkeer sa rëyu làmmiñ, plateau bu mu toog moo ci gën a ñàkkeer sa, moo ci gën a rëyu làmmiñ. Mënulu ma ko dara. Su ma ko masaan wax xas ko moom laa mu ne ma yow dangaa faral Ousmane Sonko, yaa ab Seex ab dooyam Ousmane Sonko ngeen àndal, moo tax ngeen di bañ ko ko tudd. Topp jàmbur bi mu mat ko bàyyi foofu, tooñu ko. Wax naa ko ba tàyyi, Ousmane Sonko tooñu la, tooñu sa mbokk, sa yónni wut ci moom, mu sëgg ci moom rek di ko wax. Nee naa ko woon lii ngay wax Ousmane Sonko, man ki ne nii nit ku ma ko doon wax ba na nga ni yóbbu naa la police. Wax naa ko bu dul benn du Yàlla ne ko li ngay wax Ousmane Sonko, man mii nga xam ne citoyen laa ordinaire boo xam ne doo awma genn garaat, ku ma ko doon wax ba na nga ni yóbbu naa la police. Xamoon na ne ñii bu amee ci moomu yoon dina xam, bu ca jógee dina régler, dana bàyyi jàmbur. Su ca jógee dina régler, dina bàyyi jàmbur. Yéenewu ma ko de, bëggulu ma ko itam nag, waaye daa dëgër bopp, faaliwul kenn, kenn mënta wax ak moom lu mu dégg, lànk ni déj. Man kii xaw ma ko sax, kii sax daa génnul ba ma mën koo xam te xaw ma ko sax nag, xaw ma ko. Xanaa kay ci ay partenaire am la bokk, ñu di ko waxal, waaye man xaw ma ko. Na nga fa dugg ne leen ndeyam xamu ko, ndeyam duggut ci télé, duggut génnul ci internet di wax.
Xalaatuma ko.
Waaw, Sidna Ousmane, maa ngi lay siyaare bu baax. Sëñ Baye Mbow, na ngeen def? Ñu ngi siyaare Babacar Gueye, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Yaay Abdou Nguer ngi noonu, audio bi ma waxtaan ak moom mi ngi noonu, ñaar yi ma tontu mi ngi noonu. Maire bi nee na yaayam jum faraatu la, waaye du moom. Moom nee na du ci wax tey, du ci wax ëllëg, ndax terewoon na ko ba sonn, mënalu ko dara. Du mos a génn ci internet bi di ko défendre. Te li mu wax Sonko, nee na moom mi bu doon moom lañ ko doon wax, nga ne yóbbu na ko.
Bon, dafa am looy jàngat, ndax yaa ngi dégg soxna si ne ko na nga fa dugg. Kon da ngay xam ne ñii demuñ dikkuwuñ. Engagement politique nag, engagement politique la. Man awma problème mu assumer contre Ousmane Sonko, mais tamit na assumer lu muy wax it, na xam ne conséquences yi, parce que tamit nit moom muy ñëpp, nit ñi nag dafa am lu leen jaraloon. Gis nga, damay wax ngeer ne ko waa APR leen dong lañ am, du jom juñ la mën a défendre, parce que bu doon loolu la duñ défendre Macky Sall. Maanaam li ma ci doon wax mooy nit ku nekk APR am ay valeur, soo fa nekkoon Macky Sall ngay retourner contre ci moom. Te Covid bii rek li fi xew démb, man gis naa ñu baree bari dañ naan ma damaa rus, man jàpp moo ne lii nangam ak nangam. Kon am na ñoo xam ne tey ñenn ñi ñàkk a xam la, wala ñenn ñi bu doon dañoo xam tey ay borom jom duñu défendre Macky Sall. Macky nag daa yoroon xaalis, nit ñi ragal ñàkk, ragal kaso, bëgg alal, mu di leen ko jox. Ñoom loolu lañ am. Xam nga patriote yi leer na moo am mooy sont loyal. Affaire de valeur, ku ci nekk moo la boole ak sa morom. Ousmane Sonko yorul ñaari dërëm yi mu jox nit ñi. Au contraire, man damay déglu yenn saa yi ay nit naan ay mouton, ay ree, damaa jàpp mouton xar day am njëg. Nit ñi lu leen Sonko mën a jënde du alal de, ay valeur képp lañ ko mën a toppe. Te noonu ñu ko mën a toppe tey, li ma xam mooy à 80% ci Pastef, bu Ousmane Sonko xëyoon xëy lim leen doon wan, mu wan leen le contraire, fa lañ naan ko ñukk, parce que Macky ko ëppoon ni moyen, te teewul biñ gisee lu dul yoon mu di ko def, dañ na ko fa ne ñukk. Loolu lu mat a gis la. Te it nag wax ji rek mooy li làmminu daaru doon wax, lenn lu firi Abdou Nguer wala nangam ak nangam du leen ci fekk. Gis naa Samba Ka sànq mu xewi di ñëwaat. La ma waxoon gaay yi doon jéem a jàppale Faa ay dara, ginnaaw bi ñu waxee ak ñoom ba pare, ma ne ko Faa moytu la topp ñi, yow génnal, su ko jaree sax man ma toog ak yow, ndaxte li ci ëpp mooy man li ñëpp gëm mooy ñàkk a xam la. Ma ne ko nag waaye moytul ñu wute la, maanaam rënde la maafe, comme ni ko Thierno Diop doon waxee, koo xam ne dafa dem ba perte comme Samba Ka, nit ñi bala nga bëgg a ñëwaat. Même mag di noonu la mel. Moo tax ma naan ko nga dem a dem ba yàpp sa pàllax, askan wi bala nga bëgg a ngooy ci Faa ay dara, bëgg ko sukkandiku ci moom, bu la ko faa may ak keneen ak keneen. Gis naa ko ci, ma koy wax ne ko talent moo mën a tax nit ñi di jaay, foog ngeen wuti matière, parce que àdduna boo ci bëggee nekk réew mi ci saaga ak fen ak wul ak i tappale, loolu dootul jàll. Loolu wan nañ ko ginnaaw, dañ ko enterré. Fii ku fi yorul lu xeere ci matière bu nekk, maa ngi koy cité démb, may jël exemple ku mel ni Jaw Ketchup. Man soppuma ko xaj na wala bëgguma ko, mais mënuma ko romb, parce que li muy def moo xam-xame, li muy def moo xeere. Kon mbir mi ku mën na def, am na ñoo xam ne par force da nga leen di déglu, parce que li ñuy joxe la. Yow même boo leen bëggut it dañ lay jariñ. Un gars comme Jaw noonu la mel, classe ak Samba Kage it même la même chose. Moo tax nit ñi parfois ñenn ñi bu leen kenn di may buzz.